Seetaan leen seen série Musiba alxames bu jot ak dimanche fii ci Yadaaké TV.
Su ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Képp ku ci woote, incha allahu rabbi dinañ la dalal. Moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni da nga koy wane bëgg mu fës, wooteel ci numéro service commercial boobu, di nga jot koo xamante ni dina la dalal, waxtaan ak yow, defal leen ay prix yoo xamante ni c'est extraordinaire.
Fii rek ci seen chaîne YouTube bu Yadaaké TV.
Yow waane woo su may nuyu laay ak su ma ko dul nuyu, yow yaa ma koy wax. Gis nga sama yaay lu ma wax, man loolu laay def. Gis nga laay bu mertoo woon ma koy nuyu, ma koy nuyu. Gis nga bu baaxoon kon su ma ko romb dama koy nuyu, mais laay baaxul. Te nag yow ku waane nga. Te gis nga laay pour mu génn kër gi ay ndabu laa chaque jour moom laay saraxe.
Sara yow réew nga de.
Yow sa toogaay bi ñàkkul loo bëgg. Nga ñëw ne copp ni jot li ma sama portable bu wadd.
Dëgg la, am na lu ma bëggati. Nekk am na lu ma bëggati kay. 3000 rek laa bëggoon nag yaay.
Yow daal li nga bëgg a dëkk ak man 3000 5000, démb joxuma la 5000 démb ci guddi, te nga xëyaat na ma 3000.
Ii yaay 3000 rek nag bëriwul.
Bariwul say bët, waaye man bari na samay bët.
Jox ma rek.
Waaw baax na, su ma jógee naa la xool sama pochette, bu amee ma jox la, bu fa nekk mate naa la jox.
Waaw baax.
Yow waaw kay fàtte woon naa la. Yow démb loo doon wax ak kii féministe bi, sa papa moo dog suñu waxtaan bi.
Kooku bàyyi ma ko foofu man. Ay ji daal yow man xaw ma ba xam laay da koo jàpp sëriñ xaw ma. Nee na ma ko man damaa war a respecté laay, su ma ko rombee ma koy nuyu jox ko cër bu mu yelloo.
Mu seytaane seytaane tax mu mel ni mëngal noonu.
Du nànk sax.
Aji Binta mii nit la.
Man yii moom du neen.
Laay daal dama bëgg nga defal ma ko ni ma ko def, multiplier ko par zéro ci kër gi, di ko romb gauche di ko romb droite, bu ko yëgal sa yaram nag laay ngi dox ci kër gi.
Loolu moom bu mu la métti.
Laay su baaxoon dinaa ko def comme doom yi ma su ko jur. Laay baaxul tey baaxul ëllëg. Aji Binta moom ba ko foofu, kooku moom dañ ko yàq. Lii la ñuy wax taaw, boo muusee muus nga, boo defee dof nga. Moom la dafa tombeek bu dof ba.
Mooy noonu.
Non Aji Binta du dem.
Ii damaa jaaxal sax man.
Ay man Aji Binta mi kii ndax nit la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jaba yaay boo.
Waaw ci loo nekk?
Naa def.
Namm naa la.
Ça va.
Ah sama riñeer baax na.
Allo ma fille.
Yaay booy ça va?
Naa def.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Bien.
Ça va sant. Ci loo ne?
Waaye yaa def nii.
Di féexlu rek, tàngoor bëgg ñoo rey.
Yow àdduna rek ngay wër. Ar Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Déggal li.
Waaye nag kaay ma wax la ñaar. Leen ma tax a jug tey de.
Ba jàmm la.
Eh maa egg si bàyyi leen ngeen waxtaan.
Waa d'accord. Aywa tàll rek.
Li waa koñ bi di ngawti ngawtee ci koñ bii, looloo ma tax a jóg. Ñu wax si la sa bopp nag. Ndax sa gémmiñ gi xasana sa doomi ndey la koy wax. Wàññi sa gàllaaj ñu jam la. Xale bii nekk ci biir kër gi ni nga nekkee ak moom, moom la dëkk bépp di kumbul. Laay li nga nekkee ak moom ci kër gi, wàññi ci sa gàllaaj bu baax ñu jam la te nga defaraat ko, defaraat sa toogi nag moom. Ndax xale bii Def ko comme doom yi nga jur, boo ko defoon comme doom yi nga jur du ngeen am benn problème. Wàññi sa galaaj ci xale bi.
Sa biir wax danga ne li nga dégg ci biti moo la tax a jóg.
Waaw.
Man li nga dégg yëngalu ma, déggoo ma de. Gis nga ñuy wax sama gannaaw la ñuy waxee, waaye su ma jàkkaarloog ñoom du ñuy wax. Ña nekk ca mbedd ma ñooy wax, waaye sama biir kër maa ko gérer sama bopp. Jeeg duma gérer sama biir kër.
Li may wax ci yow a ngi nii, xam nga nit day dégg lu baax ñëw di la wax man xuloo yëkkatiwu ma de.
Danga may déglu may ma, xam nga da nga ñëw di kalaamee di am looy expliquer, man soxluma explication. Gis nga laay ci kër gi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee.
Kon baax
Li ñuy wax ci mbedd mi je m'en moque.
lijjanti leen nag, lijjanti leen nag bu baax a baax a baax a baax, ndax fa yow a yegg yëpp du man yeggu fa. Ni nga mën a toogee ak man waxtaane ne ak man, mënoo toog ak waa mbedd mi mépp ni leen lii la lii la laay def. Xale bi daal boo ko bëggee, boo bëggee nekk ci lu baax di nga ko teg fa ko, teg ko ci yoon, teg ko ci yoon bi rek. Def ko comme doom ji nga jur rek, ndax doom ji nga jur bu doon moom la doo ko sànni, doo ko sànni mbalit, doo ko wax lu baax, lu bon lii nga koy wax doo ko ko waxal, lu baax rek nga koy waxal
Sophie, Sophie, laay bu baaxoon ma bot ko rogante ko, xam nga lan la.
rek. Lii dong tax ma lay wax.
Fàtte xaju fi laay ndeyu laay ni mu fi sëye woon mu ngi fi tege ba tey. Ndeyu laay ni mu fi sëye woon mu ngi fi tege ba tey. Déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg ak jàmm ak salaam.
Yaa ngi may déglu bu baax, jox ma nopp bu baax bi.
Waaye damaa taxam ay waaye doomi géwél piir ngay waxal.
Kon jeex na, kon jeex na.
Waaw, kon li ngay wax dégg naa ko, dikkal ba xam lu mu fi dikk.
Xam nga laay yàlla daa def ma sëy si ci kër gi. Sama biir bi nag macha allah ayuma gaaf, sama biir bi fiirul. Yàlla def ma wasin doom bu jigéen, ndeyam doog a jël biir def fi lu ne weng nag dee ba fi defet.
Ay maar day taali ons billaay minal dee waay, ay xale bi ons billaay minal dee, dee ko sara, dee ko rafetal nag, yow mii dee ko rafetal, dee dafa nag.
Kon boog ni doomam mel nday ja mel noonu la doom ja mën a mel. Laay bu ndeyam baaxoon moom du baax, laay musul baax pour te dire.
Ah
Moom ndeyam a yam, laay daa bon, ndeyam bon, ñu bokk bon. Man xoolal sama kër gii duma fi dëkk ak góor gu bon, waxuma la ak jigéen. Jógal,
ma yow waay waay xolal, waa déglu ma xolal, man damaa ñëw sa kër di la wax si lu baax.
ma ne jógal, wax ji laa mënul.
Bu dee lii rek ma ci fekk xolal, man maa ngay ñibbi ndax man jàmm rek ma tax a jóg man.
Man jéeg duma fekk sama biir kër di ma wax ay wax. Jógal, jógal rek may ma.
Waaw, ni nga ma sa mel, man jàmm rek ma tax a jóg xolal. Bye bye.
Yaa booy.
Waaw, noo def?
Maa ngi nii rek naka suba si.
Ça va, jóg nga?
Waaw, jóg naa ba ndékki de. Mooy loolu.
Xanaa danga guddee tëdd démb?
Téléphone yi lañ nekkoon ma.
Yow nekk ci téléphone yi sax, xanaa nga teg téléphone yi bu dee ñaari ràkka sax nga julli ko.
Waaw, maa loolu dafa am kay mooy loolu.
Ah,
Mais naka suba si nag tey nii nga def.
sant yàlla ba nii de laa def.
Tey daal rouge nga fëlee daal.
Waa gisoo,
Ci sama yaay toujours élégante.
bañ a màgget.
Non mais màgget ko léegi.
Màgget woo dafa wóorul sax, gis na soo màggetee sa yëpp ay wàcc.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu ma ci naqari.
Mais maman, nga foog ne jotul nii ma jéem a def pexe nii def la meeru mbaaw. Maa yaa leen mën de. Te xaalis laa lay tegal nii koppar.
Ay xale bi
Ah ma war nga mën a lekk ci xaalis bi nag.
coaché ko.
Ah pare nga.
Ah, yow de boo taxee moom wutal ma ay voix rek ma gérer mbaaw.
Waaw, xam nga pour nga am voix nag fa nga wax ma programme yi ngay def.
Bilan yow toogal, man sama bilan dama ko teel bi nga ma waxee tag rek laa ko taxaw.
Waaw, léegi waxal ma dégg ma xam la laay nettali.
Dex yi ñu wër ci tilim, ci dex gi ñu ci sotti mbalit, dex gi bari na yoo, ñax mi bari na.
Si dëgg la. Billaay wallaay billaay.
Suñ ko aménagé woon nag, def fa ay banc public yu toj, def fa ay petit resto, loolu recette lay yóbbu ci mairie bi sax, keesu mairie.
Si waxu touriste nga wax nii de.
Touriste laay wax, soo ko defaree ba mu rafet, touriste yi dañuy jóge à l'extérieur ñëw fii di ko visiter.
Alba. Waaw, te loolu yëpp for la de.
Pourquoi? Xanaa gisoo île du Saloum ni mu mel?
Waaw waaw.
Dañ koy defar rek, mais dex du pour sotti mbalit yoo yaa ñuy bëgg a rey mbaam.
Surtout. Ih kay.
Ah, yow taxawal ci loolu yow tamit te bu ko
Non yow xoolal vidéo laay def vidéo tasaare ko ci internet bi rek ñu wuy si la. Waaw, loolu bàyyi ko sama loxo, bàyyi ko sama loxo.
coaché ko loolu moom boo ko defee moom jàmm rek.
Mais maman, sànq daal ma jaaxal. Ba ma yeewoo ji ndékki, ñaari mburu laa fekk ci pañe bi.
Lu xewat?
Alimatu moom daa yeewul pour ndékki wala?
Kon jógul ndékki.
Non non, parce que Alimatu d'habitude moom bu fekkee teel na yeew moom day xëccoo ak moom mburu yor mu tànn benn bàyyi beneen, mais fii damaa ñëw fekk fa ñaari mburu. Si laa xam ne am na lu xew de.
Lan moo xew yow tamit?
Lu tax mu tëdd ba léegi dara jugul deful dara.
Ah, xam nga nag moom bi mu gënee nekk xale, yi fi maam yooyu daf ko daan daaneel, maanaam ay rab ak yooyu àndandoo yooyu.
Luy loolu? Alimatu daa am ay rab.
Ah, daan na ko daaneel daal bi mu nekkee xale.
Man de loolu mosuma ko yëg.
Daan na toog 2 jours Alimatu du lekk du naan.
Waaw,
Néeg bi mu tëdd mën na faa tëju, du lekk du naan, jooy rek lay def.
Loolu da ngeen koy yóbbu hôpital moom. Yow yaay yaayam.
Ah loolu yow loolu du faju hôpital, bàyyi ma ak hôpital. Yéen lu ñu nii la ngeen ni hôpital, yéen daal lépp tubaab yee ko war a faj.
Waaw mais nga jàppale ko Alimatu yaay yaayam.
Loolu moom weddiwuma ko. Xanaa bu ma jógee rek seet nu ñuy def.
Waaw baax na ko, ma maa ngi ñëw di yegg bopp koñ ba.
Yow yow doo toog ba ni nga ndékkee rees.
Ma bàyyi ma dem ci kanam.
Yow mën nga ni daal ci.
Ah koñ ba daal la ñoom, bàyyi ma dem ba ci kanam rek.
Rab yee bañ kër gi.
Tata rek maa ngi jégalu di si fan yi ma toog nii yëpp ñëw mu fi.
Ah, amul solo lay. Benn problème. Waaye yaa ngi góorgóorlu.
Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Man kay li ma lay conseillé lenn rek la, mooy nga yokk góorgóorlu.
Baax na, dinaa ko def.
Incha allah.
Te fan yi sax Sala moom tamit commencé na maa nuyu. Te man loolu rek laa doon ñaan Yàlla.
Wallaay.
Ndax sama rakk la. Te man ñoom ñëpp laa bëgg.
Dëgg la. Waaye nag laay, loolu sant Yàlla la. Comme ça la Yàlla def na xelam ñëwaat na ci yow ba mu lay nuyu ngeen sekkaat jàmm. Sant Yàlla bu baax. Te ñoom sax dañoo bonul, xëy na seen yaay ju bon ji moo leen yóbbaale ci li ñuy def rek, waaye kenn gënu leen, surtout Sala.
Dëgg la, loolu la de moom. Mais Issa moom moo jabar ji ba léegi.
Laay, Issa de fi may wax ak yow nii xamatuma ci lan la nekk. Lijjantee tuñ ma, xamuñu ne lekk naa, xamuñu ne naan naa, maa ngi nii des ak Yàlla. Wallaahi.
Waaye Yàlla baax na.
Ay Yàlla de waxul kenn dara.
Borom baax nga, di nga am lu baax incha allah.
Incha allah ñu bokk lépp.
Naa nag maa lay ñëw bàyyi la, maa ngi dem.
Ay waay laay, bul dem.
maa ngi yegg kër gi. Dinaa fi jaaraat.
Toogal wéttali ma ba ci kanam.
Dinaa fi jaaraat.
Da ngay dem nii bàyyi ma fi man rek.
Yow sama préféré nga.
Ah loolu de Yàlla def na ko.
Dinaa fi ñëwaat.
Waaw baax na.
Maa ngi dem.
Waaye nag ni nga defoon bu ko defati de.
D'accord, amul problème.
Génn ñu lay wër kenn xamul foo nekk.
Amul benn problème.
Waaw nuyu ma seen waa kër.
Incha allah, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Naka njaboot gi?
Samba, sama tànk yi de wax dëgg Yàlla tànk mbokk la, tànk dëkkandoo, tànk xarit, tànk wëllëre. Ndax defe naa ni yàgg nañu lool ci gox bi ba mbokk yi jaxasoo ba nga xamante ni defe naa ni ñëpp benn lañ fi mu toll nii. Te li yoon mooy en tant que imam rôlam mooy fexe ba nga xamante ni problème am na wala yu mel nii nga ñëw sol sa dàll ñëw seet si kilifa yi waxtaan ak ñoom, dégg nga. Ndax defe naa ni loolu ci dina la bokk. Incha allah. Li ma la bëgg wax rek mooy olof dafay wax ni ku des rek da ngay dese. Incha allah. Te yaakaar naa ni aji soxna Fall sëyal na la sëy bu rafet.
Macha allah.
Macha allah, ba Yàlla jëlee ko fii.
Yërëm.
Yaa Yàlla jëlee ko fii, wax dëgg Yàlla.
Làq na sama ngërëm.
Macha allah, keroog biñ ko tëralee di ko yóbbu, yow yaa taxaw ni gërëm nga ko, sant nga ko.
Te muy dëgg it.
Da nga ne sëyal na la sëy bu rafet.
Macha allah.
Waaw, ma yaakaar nag bu fekkee ni dafay bàyyi njaboot, njaboot googu wurusu ngalam la war a doon ci yow. Njaboot googu da nga leen war a toppatoo, da nga leen war a jàppale, da nga leen war a dimbali. Na am toogaay du am ndax dégg nga jàkk ji ñu ngi noddu. Dama ne woon dinaa ñëw waxtaan ak yow ba pare doog a dem.
Yow laay déglu, yow laay déglu kay, parce que man li ngay wax nii daf ma jaaxal.
Waaw, bu mu la jaaxal ndax Abdoulaye dafa ñëw sama kër.
Abdoulaye.
Ñëw na fa ak xol bu jeex ak xol bu naqari. Waaye laata muy ñëw sama kër man dégg naa rumeur yi, nit ñi ñu ngi may wax. Waaye c'est que moom mii ndey mbili ji moo sol dàllam ñëw ba ci man waxal ma ne ma li muy dund ci biir këram ji ak tantam ji, wallahi wal kitaab xam nga ne rafetut. Te it yaayam bi nekk àllaaxira war nga ko suraale. Loolu moo tax ma ne naa ñëw pour nga waslu àq ci xale bi, nga waslu àq ci moom, ah dimbali ko te Yàlla tax. Bul topp jigéen ñi dañ doy waar. Loolu mooy sama tànk tey.
Jërëjëf imam, mais naa la xamal leen Ablaye bu ma déggaloon du am problème muy am moom tantaam. Ablaye wax naa ko ni ko ne muñ, mu ànd ak tantaam nekk ak moom ci jàmm. Mais Ablaye fii laa ñëw sax tantaam di ma booleeg moom ni da doon yuuxu ci kawam ak di ko anglais. Ah Ablaye mënu ma ko wax mu dégg, su ma déggaloon problème yëpp du ko am. Mais fu mu toll mook tantaam mel na xaj ak mu si kër gi, te moom mënu ma déggal. Moom la mu ñëw tantaam, tantaam mooy togg, mooy yàq, mooy def lépp, ñoom ñoo koy fóotal yëpp yërëm yi sol. Kon moom lan lay wax?
Fu nekk mu dem fa wax, dem na ci rakki wax fa lu ne moom lay dund ci kër gi, ñëwaat encore ci yow di wax. Bu ma déggaloon li ma ko sant mu def ko, kon lii yëpp du ko am, li muy wax yëpp du ko def. Na dégg ak tantam te muñ, loolu laa ko sant.
D'accord naa Samba. Abdoulaye day yaa ko jur ci farat Yàlla sunna su Muhammad, waaye gënuñu koo xam. Xale bu Yàlla yaral boppam la. Jàkka jee dem moom rek moo fay gone gu fay julli fajar. Amul benn waxtu boo xam ne Abdoulaye mu ngi koy tàdd ci jàkka ji. Boole kook yar ak teggin, wax ndànk dox ndànk. Te it gox bi yëpp loolu lañ séddee, te li ñëpp wax mooy dëgg. Gis nga li la dal nii dal na góor Yàlla yu bari, te jigéen seytaane la.
Yow yaay seytaane, yaay fumiste, yaay naafiq. Du ma ne Ilimaan, dama naan Ibrahima Gueye. Yow lan la? Yow daal li nga bëgg a nekkee ci koñ bi, sa problème sa kër moo ëpp suñu problème. Ñun amuñu benn problème, ñun ñu ngi si jàmm. Lijjanti la nga bàyyi sa kër moo gën nga lijjanti li ñu bàyyi seen biir kër. Yow mën nga dëkkee nii sama jëkkër ji nga bëgg a ruubeel. Yow nga ne laay daa ñëw sa kër di am lu mu lay wax. Yow yàgg laay ci pot fumiste nga, laay naafiq la. Yéen a mën a ànd ndax saay-saay yu góor ngeen. Pédophile bi nga doon bon bay bëgg a dee yées ba woo xale yu ndaw yi, ba woo xale yu mag jànk yeeg jeeg ji. Gone bu la romb nga ne ko boo xamal ma. Yow ni nga bëgg a dëkkee, jugal ci biti. Bon nga yées nga, boo baaxoon yaa ngi ca jàkka jay nodd. Gaaw jugal.
Jërëjëf. Kon Samba baax na, maa ngi ñëw dem, dégg nga.
Lii yëpp laay Ablaye ko, lii yëpp Ablaye ko war.
Yàlla baax na.
Di jaay fumiste seytaane ñëw naan da ngay dajji dajji bëgg maa ruubeeg sama jëkkër di wut loo def te xale ci koñ yëpp raasaatu nga leen. Gone boo romb nga ne ko boo xamal ma mel ni kuy boxam gerte kaaw. Yaa tàng lu bon. Mu naan ilimaan, yow doo ilimaan, ilimaan yu baax yaa ngi ca jàkka jay nodd.
Ngoné, yow tamit doy na kii ormal ko.
Yow nag yaa gën a manqué ñëpp, yow ni ñëpp gën yow yaa gën a manqué ñëpp, toog manquant kumpa ba naan noppil.
Yàlla.
Aw ma dara lu may wax ak yow, yaa gën a yées ñëpp.
Waaw mais gaynde.
Jàmbaar, naka la ngeen?
Gën naa la gis yow la moo xew.
Waaw dëgg la kay, gën nañu gise trop. Mais nag la fois passée ñëw naa sa gaale, mais fekkuma la fa quoi. Booy sa père moo ma fekk. Booy dafa ma dàq comme xaj, dundaloo ma lu metti billaahi.
Yow la moo tax boo ñëwee gaaw doo ma mbubboo au moins nga ne man ngay seet nga def ko jikko naan te moom wala booy bi.
Waaw loolu tam dëgg la, mais booy bi nag moo fa woolu woon quoi.
D'accord.
Moo fi invité woon la fois passée, xam nga ñu waxtaan, mais pas bi mu fekkee booy dundaloo ma lu metti billaahi, daf ma dàq booy comme xaj.
Bul sonn, bul Bul sonn, mais boo gisee paa bi comportement ak ñun day bañ juste ñu jël yeneen kii jikko yi nga xam ne booy moom la ñu ëpp tamit, parce que yow ñàkkul yaa ngi seetaan TikTok wala nga xool sa gars yi seen sextape yi ñuy def.
Si.
Moom loolu la ñuy bañal parce que bëggul tamit Alimatu am beneen fréquentation bu bon. Loolu moo tax muy yéeg fii di jéem a jaay jikko pa allemand. Mais yow nee naa la toujours boo ñëwee del jëf jikko nante nga ñëw nga ne lu mu métti métti ne man ngay seet man après dinaa génnee booy bi yéen ñaa ngeen gisee loolu méttiwul.
Waaw loolu tam dëgg la.
Xoolal.
Mais booy sa père dafa tàng booy.
Non bul sonn paa moom
Non booy keroog dama tiit sax booy, dafa dugg rek booy dal sama kaw.
Non waaye moo nga fa fekk ma xam ne jour boobu neex la woo moom.
Ay nan laay neexlee booy.
Waaw dama dara yow xoolal après xoolal defal teew.
Waaw dara.
Lu mu métti métti bu ko fàtte. Man ngay Man boo nee man la rek li ci des naa ko gérer.
Non incha allah amul problème. Amul problème, mais yow xam naa après naa fa jaar sax.
Ok D'accord dina ko dégg.
nga nuyul ma mère.
Grand frère.
Waaye ci loo nekk temps yi? Temps yi laan nga ma de.
Ma la déggal ci lan?
Dangaa mën a jëlaat. Yow kañ nga gëj ci kër gi? Koo jël fan yi?
Yittey jamono la rek.
Yittey jamono ba yow sa di sëy ci kër boo fi ñëwee ren balaa nga fee ñëwati Yàllaa xam loolu baaxul.
Ah. Yow war nga ma comprendre.
Ah.
Xam nga sama activité.
Danga maa war a boole ci yitte yi nag. Waaye ci loo ne?
Sant Yàlla.
Ça va, namoon naa la de.
Maa la raw, maa la raw.
Yow da nga bees sax.
Waaw gis nga.
Temps yi xanaa dafa am lu dugg.
Ah. Waxtaan bi neex na trop. Mais tey nag suma tànk yi yow yaa ko tax a jóg.
Man mii? Ba jàmm la rek.
Parce que dafa am secret boo xamante ni maa ngi ko téye suma xol depuis lors, mais dem naa ba benn moment daal mënutuma ko téye. Li may wax nag dama bëgg nga déglu ma ak sa xel te bañ ma dégloo xol.
Ma wax ko wala bu ma ko wax? Su ma ko waxee sama mag bi nga xamante ni dafa amee cardiaque, mbaa du am problème. Te aussi lii depuis lors maa ngi ko denc sama xol bi, mu metti ma trop.